Imraan ibnu Qaxtaan Yàlla dafa dogal mu bokk ci góor ñi nga xam ni dañuy góor piir, maanaam góor piir mooy ku kanam nga rafetul. Waaw, Yàlla nattu ko nag ñu may ko ndaw sa dàq ca dëkk ba. Suñu toogee ñoom ñaar di waxtaan, bu yàggee rek mu ni teqet, ndaw si ni teqet rek, ñu dee ko reer ree joo xam ni ndax moom dafay jaaxle ku rafet bu mel ni nag, ndaw si jaaxle ku ñaaw ba mel ni naka la koy denc. Su ko defee rek ñu àndandoo ñoom ñaar di la ko xàqtay xàqtay yoo xam ni ba benn bés jëkkër ji ni ko fasbiri ana wa anti insha allahu fil janna. Mu ni ko na nga muñ rek ndax maag yow daanu dem àjjana. Waaw, bu ko defee ndaw si daanu ci suuf ree ba bëgg dee rek, waaye ni ko waaw, ku la wax ne dañuy dem àjjana? Mu ne ko yonent bi. Ah, loolu rëy na di. Mu ne ko li anni utiitu mislaki fa shakartu wa utiiti misli fa sabarti wa sabiru wa shakiru fil janna. Loolu kenn mësu ko gis. Waaw waaw. Mu ne ko ndax man daal jox nañ ma ku mel ni yow, maa ngi woy rek, ñu jox la ku mel ni man ngay muñ rek, waaw, àjjana la ñu jëm. Moo tax dundu góor bu ci jigéen génnee rek mu naqadi, ndax mooy wéttalam. Loolu ñi dund ak yonent bi ak ñi dund njëlbeenu lislaam xam nañ ko.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.